أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ñu ngi si maqaamaat alxariri, si almaqaamatu attaasiatu al askandaraniya, si maqaamaab juróom-ñeenteel bi bay ko jóg Askandaraniya. Askandaraniya benn dëkk la buñ tuddee Askandariya, ñi nga xam ne ku ko tabax moo tudd Askandariya, Askandari ñu daal di ko tuddee. Xam ne xaala wax na Alxaaris ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam. Xaaris doomi Hammaam mooy nettali histoire bi. Nee na taxaa yóbbaale na bi yesi man maraxu shabaabi, sigarleeg ndaw, wa huwa liktisaabi, ak bànneexe ak bëgg ak fàggu alal, ilaa an jubtu ñu ba ma dagg maa bayna Fargaana, la nekk si diggante gën saa sorek waaw penku, waxaana ak nekk si diggante si gën saa sore sode. Xaaris nee na waaw bëggab alal, bëggab sàkku alal ak sigir leen ndaw. Fargaana mooy la gën a sori, dëkk yi gën a sori sa penku. Gaana nag mooy dëkk yi gën a sori sa soxu. Fargaana wa Gaana, maa bayna Fargaana nekk si diggante Fargaana wa Gaana ak Gaana de. Axuudu maa ngi xuus alximaara lëgg ndox ya, ajniya ngir ma wit athimaara meññeet ya. Lu tax may dagg dëkk yooyu? Maa ngi xuus, maa ngi dagg dëkk yooyu kon di xuus lëgg ndox ya. Lëgg ndox yooyu suñ ko waxee mooy jafe-jafe ngir ma wattu meññet, maanaam ngir ma witti meññet, maanaam ngir ma fàggu alal de, maanaam am lu ma denc. Waxtaxima may bëtt alaqtaara danger jamo xatar li kay udrika ngir ma jot alawtaara aajo yi de. Musiba lum danger danger mën naa saa dugg ndax ma mën a faj sama aajo yi. Faale ma li mën na maa lor wala mënumaa lor, man daal naa dugg rek pour am sa dara mën a faj sama aajo yi. Kuntu nekkoon naa la xeftu di këf min afwaahil ulamaa yi si gémmiñ borom xam-xam yi, wa thaqiftu ma jot min wasaayil xukamaa yi si ndénkaane borom xam-xam xikma yi, ne annahu nak li mbir te mbir yalzamu dana war al adiba si ko am xam-xamu adab, al adiba kay ay xelu, iza daxala nam dugg na al balada réew al gariba aji tumuranke, an yastamila mu jengloo al qaadiyu attekatam ga, wa yastaxlisa mu jéem a jagoo maraadiyahu ay ngërmaanem de. Nee na bu njëkkoon nag maa noon dégg si gémmiñ borom xam-xam yi ñi wax naan, maa ngi dégg tamit si ninkaane borom xam-xam xikma yi ñi wax naan ku am xel te xam te am xam-xam ëdëb te xam ko, su duggee si dëkk bi nga xam ne daf sa tumurànke na jéngaloo attekatam nga, waaw jéem a jagoo ay ngërmaaneem, fexe xaritoog moom, attekat bi tamit xaritoog moom, li yashtadda ngir mu tat wala ngir mu dëgër dahruhu ginnaawam minal xisaami si jamono xuloo, ngir jamono xuloo daat ginnaawam mën a dëgër. Naate soo seetloo fii ni ñaar ñii suñu xuloo ku ëpp moyoon rek, waaw des fois moom la ñuy jàppale mu gañe si ñi nga xam ne nag duñu àtte dëgg. Kon yow soo duggee dëkk bi nga xam ne tumaranke danga fa tumaranke, nga xuloog benn borom xam, nga xuloog benn waaye te fekk yow si ginnaaw dëgërut, te ñooñu noonu lu ñu àttee du yoon, ngir rek la ñuy def. Yow kon su boobaa da nga xaw a lottu, mën nañ laa atteel ñàkk te fekk yaa am dëgg. Léegi nag jagolal attekat bi pour sa ginnaaw dëgër, pour soo mënee am dëgg rek ñëw jox la ko, mais soo ñàkkee dëgg ñee la yaa ñàkk dëgg. Waye mën a mu wóolu fil xurbati si tumuranke gi jawaral xukkaami jeng ak attekat yi. Attekat yi nga xam ne dañoo jeng, ñi nga xam ne dañuy atte dëgg, pour su jamono xuloo duñ la mënal dara ndax yow am nga xaritu attekat. Fa taxal suma daal di jàpp hadal adaba bi la waaw xam-xamu adab, waaw imaaman mi njiit di ma ñeel, wa ja'altu ma def ko li zimaaman mi noske li masaalihi ngir sama intérêt, maanaam Ma jàpp wax jii nii mu nekk sama njiit fu ma dem rek moom laay def sama njiit mu may omat, mais fu may dem tamit moom laay def sama nos ko, maanaam mu may omat may dem mu nekk sama intérêt pour ma si mën a jëriñu. Fama daxaltu dugguma madinatan ab dëkk wala tu tabiwuma arinatan ab gol illa wamtasaj lu may jaxasoo naa bi xaakimiha si atikatam nga imtisaajal maay comme jaxasoo ndox bi raaxi si sàngara de. Nee na mosuma dugg benn dëkk wala ma tabi benn gol. Waaw, gol mooy àll rek, dégg nga, gol suñ ko waxee àll bi nga xam ne dëkk waay gend la. Nee na mosuma dugg benn gol, maanaam lu mu si namm dëkk bi boo xam ne dafa danger wala beneen dëkk lu may jaxasoo naa borom kii attekatam nga comme ni ndox di jaxasoo si sàngara. Xam nga ndox lu muy ndox su jaxasoo, ndox su jaxasoo si sàngara kenn mënute ne teqalati. Man tamit su ma xasee jaaxaloo attekat bi kenn mënu ñaa jaxase de. Wa taxawaytu ma dëgëroo bi hina bi inaayati si yitteem taxawiyal ajsaadi comme dëgërloo jëmm yi lil arwaax yi si ruux yi de. May dëgërloo si attekat bi comme ni jëmm yi di dëgërloo si ruux yi. Xam nga ruuxu bu nekkee si feeñ ni la moom si taqale ko jëmm ji rek, waaw, jëmm ji daal di xal ku dee. Comme ni jëm kon jëmm dafay dëgërloo ak ruuxu gi, naka noonu ruuxu gi su sellee jëmm ji dana sell, mais ruuxu gi su yàqoo lépp yàqu na de. Man daal nii jëmm di dëgërloo si ruuxu moo xam si lu feeñ la wala si nëbbu, man noonu laa dëgërloo si attekat bi moo xam lu nit ñi xam la ak lu nit ñi xamut. Fa baynama ana ba nga xamee ne man inda xaakim al askandariya maa ngi si attekatu askandariya ba fi ashiyatin si ab ngoon ariyatin bay aji tat sedd wala adiyatin bay aji borom ngelaw lu sedd. Waxad ahdara te teew na te teewal nañ maala sadaqaati alalu sarax ja li yafuddahu ngir mu teqale ko ala dawil ngir ñu teqale ko ala dawil faqaati si boroomu ñàkki. Benn ngoon nag dama dem sa attekat ba. Léegi nag sa barab attekat ba xam moom xaritam la, te xarit des fois dana dem seeti xaritam. Ba ma demee nag sa attekat ba mooy barab bu ñu attee ngoon gi nga xam ne mën nga kaa firee borom sedd gu tat la wala borom ngelaw gu sedd la. Te fekk gaa yi teewal nañ xalalu xasaka ji. Bañ ko teewalee nag ngir ñu jox ko ñu ñàkk ñi. Sa sans rek daxala dugg na cheikhun ab mag ifriya bay ka jëng juma taatiluhu mu ngi koy xëcc ma xëcc gu tat, maanaam xëcc gi nga xam ne dafay xëcc ànd ak soxor. Imraatun ab jigéen musbiya bay borom ak njaboot de. Si sans gi rek benn mag dugg, mag màgget moo xam ne këjung njuuma la, maanaam ku mën a naxante la. Benn jigéen mu ngi koy xëcc di ko ñoddi, dégg nga, jigéen goo xam ne borom njaboot la, maanaam jeg la. Fa qaal mu wax moom jigéen bi dafa ñëw rek daal di wax ayada Yàlla na dëgëral allahu Yàlla alqaadi attekat bi. Mais nag mën na doon waaw alqaadi attekat ba wa adama Yàlla na saxal bi si moom atradi d'accord nee na Yàlla na Yàlla dëgëral attekat bi tey dëgëral si tam saxal tam yàgg saxal d'accord si moom. D'accordante mooy ñaar ñi ñu attee, maanaam ka am dëgg d'accord kañ jox dëgg déedéet, kañ ñàkkal ne moom moo tooñ, kañ atte ne moom moo tooñ, moom tamit mu d'accord. Lu mooy atraadi, dégg nga. Yàlla na ko Yàlla saxal de. Inni naka man imraatun jigéen la min akrami jursuma jugee sa gën saa tedd ak ren wala jugee sa gën saa tedd ak sidit de. Waaw, man jigéen la bi nga xam ne waaw si gën saa tedd ak ren laa jugee wala si sidit. Lu mu si namu daal maanaam si cosaan lu waaw si cosaan lu sell laa jugee. Wa athari aruma jugee si gën saa tedd ki ren. Man jigéen laa bi nga xam ne sama ren daal sama cosaan gu waaw cosaan gu laab la de. Aruma loo danay firi cosaanu garab, maanaam renu garab. Ñoom ñu jël ko Abu ko fii nii muy firi Cosaan maanaam ay baayam ak i maamam. Man daa sama cosaan cosaan gu laab la de. Wa ashrafi xawula de xuula jógee si gën saa tedd ay nijaay. Man daa ay si ay nijaay yu tedd laa jógee. Wa umuma ak ay baay tëx yu tedd de. Mi sama màndarga asoonu mooy wattu sama bopp. Sama màndarga daa soo xam mooy man damay wattu sama bopp, du ma dugg si suuf yi comme ni koy jigéen ñi di defee. Wa chimati sama jikko xawnu al xawnu mooy jikko ju yomb de. Sama jikko ji daal jikko ju yomb la, damay defalaati ku ma tooñ ma baal la, damay seddal, du ma tàngal. Wa xuluqi sama jikko ba tey neema baax na, al awnu mooy ndimbal de. Sama jikko daal soo xamut mooy ndimbal. Ku ma mën a dimbale naa la dimbale, du ma teg kenn lu mënut, waaw, du ma sonal kenn, du ma jax-jaxal kenn, kenn du nekk ak man ba bëgg a dem de. Wa bay nii nekk na sama diggante, wa bay na jaaraate ak sama diggante dëkkandoor yu jigéen ñi baw nun ak teqale. Nee na sama diggante daal ak sama morom yu jigéen ñi am na séparation yu bëri, ndax ñoom nee lañ mel, man ne laa mel, ñoom ñu ngi si xuur bee, man maa ngi si xuur bi. Wa kaana nekkoon na abi sama bàyyi ida xatabani suma xut suma labatee. Waaw, soo ne alxitbatu mooy fit labat, alxutbatu nag labat mooy jigéen labat góor labat jigéen bëkkaat ak loolu noonu la ñuy tuddee alxitba. Alxutbatu nag bi damm mooy kalaam wax ji nga xam ne dafa ànd ak julli si tagg Yàlla, julli si yonent bi, waaraate comme ni ñu koy defee si ajjuma di juma. Nee na isa xatabani su ma labatee bunaatul majdi way tabaxi teddaange yi, maanaam teraange yi, wa arbaabul jaddi ak borom ak koom yi, sakkatahum noppiloo na leen, wa bakkatahum mu layal leen, wala nga ne wa bakkatahum mu toroxal leen. Man nag nekkoon naa waa ji nga xam ne sama baay su ma kiyee waaye borom teraanga yi suñ ma labatee ak borom koom yi daf leen noppiloo wala mu toroxal leen, maanaam daf leen layal bañ dem, wala mu toroxal leen dàq leen, wala sax mu noppiloo leen. Waafa mu sib waslatahum jokkoo ñoom, wasilatahum ak seen may de. Sama papa daal bëggut a jokkoo maykat yi ndax ñoom dañoo rëy, bëggut a jokkoo ñu am ñi ndax ñoom dañoo rëy, dañ lay xeebloo te dañuy toroxal sa doom, dañ koy jaamloo foofu noonu ndax ñu téye ko ak ñu bàyyi ko mu dem benn la si ñoom, te mën nañ kaa té ba mu nekk jéeg ñu fase ko indaa ko sa kër mu yokkal la yeneen coono. Waxta mu daal di lay bi annahu seen moom ahada dëxalante ne Allah Yàlla taala ma kawami bi xel fay si ngëñam ne allah yu saaxira du gorowanteeg xayra di xirfat li may borom ak métier de. Sama bàyyi daal su ñëwee gaay su ñëwee lu mu leen layal mooy moom dafa dëxalanteeg Yàlla ne du gorowanteeg waaw borom ak keneen, maanaam du gorowanteeg keneen lu mooy borom métier de, moom daal borom métier rek lay gorowanteeg. Fa qayyada mu daal di dogal alqadru ndogal bi li nasabi ngir sama coono wa wasabi ak sama feebar de. Nee na ndogal bi nag daal di dogal sama coono ak sama feebar. Ndogal si Yàlla lay nekk na ndogal moom mooy dogal, mais Yàlla mooy dogal. Nee nag Yàlla mu dogal, Yàlla miy dogal dogal nag waaw benn dogal ñëw ànd ak sama coono ak sama feebar. An xadara mu teew hadal xudaatu bele waraakoon naa di abi sama peccam bàyyi ak sama mu daal di gëñ bayna raxtihi si diggante ay nitam annahu ne moom wafqu shartihi mi ngi dëppoo sharta, moo dëppoo sama sharta baay bi de. Nee na benn bis nag benn waraakoon bi jàkkaarloo yow ni ma indi ko nii moo teew sama pencam baay bi gëñ si ay nitam ne moom moo dëppoo sama sharta baay, maanaam sama baay lu mu wax ni moom mi ngi sa moom. Sama baay dafa wax ne du ma may lu may borom métier, moom man nag borom métier laa, nee na ñu may ma ko. Wa daa mu xoote annahu ne moom taala ma nadama yàgg naa nose. Waaw, nose mooy nga dajale waaw ay caq kii ko boolante leen mu nekk caq.
Naka noonu tamit an nasmu dañ ko wax tamit namm si ay bayt yoon non nose rek. Kon nose man ma daat mooy rangé la daat toftalante. Durratan wurus durru ilaa durratin jëm si beneen wurus durru, fa baahuma mu jaay leen bi badratin si 10,000. Nee na yàgg naa dajale ab wurus, dajale beneen wurus, def ko caq jaay ko 10,000. Mi ngi bëgg wax daal foofu daal moom daal métier mooy defar wurus, mais dafay naxaate waxu dëgg, ndax si kanam dana ko gën a leeral. Fa tarra mu daal di waru abi sama bàyyi bi zaxarafati muxaalihi si taar ak caaxaanam, wa zaw waaw wa zawajanihi mu takkal ma ko qabla ixtibaari xaalihi njëkk natt mbiram. Sama baay nag wax jum waaju wax jum wax noonu mu daal di si waru, dégg nga, caaxaanam yu mu wax noonu, dégg nga, sama baay daal di si waru mu may ma ko balaa mi xam mbiram. Wala mastaxrajani ba ma sàkko génnee min kinaasi sama néegi kéwél, wala min kinaasi sama néegi njaaxal la, war a xalani mu laxasloo ma an unaasi wali samay nit, wa naqalani mu toxal ma ilaa kasrihi jëm si wàllu néegam, xasalani mu amal ma taxta asrihi si waaw ron jàppam. Wajatuhu si laa ko fekk xonadatan mi toogaakoon, jusamatan mi bofaakoon, wal faytu ba tey ma fekk ko dujaatan mi waaw tëddaakoon, nowamatan mi nelawaakoon. Dégg nga, sama baay nag ba mu la xoroo si wax jooju nag mu daldi ma ko may balaa mi xam mbiram, si dama génnee si sama néeg yóbbu waaw mu may ma mu laxasloo ma, maa mu génne ma samay nit, toxal ma sama néeg, yóbbu ma néeg waaja, mu def ma si ron jàppandalam. Xam nga jigéen waxasale ni taxat asrihi, xam nga jigéen su nekkee si kër baayam nekk ma kii nii man na mu kalaf mais jànq la, baayam moo ko yore lépp, si ron baayam lay nekk, alalam yëpp baayam moo ko yor, baayam moo ko sañ a maye, kooku mi ngi si ron baayam. Mais su xasee génne si ron baayam dem si ron jëkkëram, léegi jëkkër jaa ko ilif, ndax Yàlla dafa wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Xam nga fee ne baay jaa ko yilif, mais ba mu ñëwee fii jëkkër jaa ko yilif, kon mi ngi mel ni jëkkër jaay, jëkkër jaa ko jàpp, jëkkër jaay dogal mi def, mi doggi, mi bàyyi, dégg nga, lu mooy jëkkër ji jàggati si xaq jabar ja, su boobaa lislaam du ko ko may. Mais fekk mi ngi tegu si yoon rek, lislaam jigéen góor la jiital si kaw jigéen. Kon mi ngi mel ni kon mi ngi si roon jàpp ndalam. Mais nag ba mu ko fekkee si loolu nag, ba mu xasee ñëw na si këram nag, si la ko fekk waa ji nekk te léegi dara, waa ji daal xëy toog la fa nekkee, dafay toog ba mel ni kii bëf. Xam nga ginaar gi bëf dafay mën a yàgg sa famille bëf, du jug benn, du jug lu bëri, lu may ay temps rek. Moom mi tamit bëf rek lay def, toog rek lay def de, tëdd rek lay def, nelaw rek lay def. Moom daal su xëyee toog la fa nekkee, tëdd nelaw. Te wakuntu nekkoon naa saxibtu di ànd ak moom biriyaashin si puugarew, wa ziyin ak taar, wa asaasin ak bagaasu nekk de, wariyin ak mandi. Nee na nag ba may ñëw si moom nag dama ànd ak ay yére yu rafet yu bëri yi nga xam ne borom koomal rek ñoo koy sol, ak taar bu nga xam ne taar jégg na ko, waa ak ay bagaasu néeg, manqué wu ma dara daal, ak mandi alal ju bëri la ànd ak moom. Man daal sama jigéen ñi li ñu, sama moromi jigéen ñi li ñu sol laa doon sol, sama moromi jigéen ñi lu ñu taaroo rafetee noonu laa rafetee, sama moromi jigéen ñi li ñu def seen néeg yi loolu laa def sama néeg yi. Waaw, lu ñu am si koom tamit loolu la am si koom. Fa maa barixa dañut moom waa ji yabiuhu di ko jaay fi suuqil hadmi si marché wanteel, wa yutlafu mi sànq tamanuhu njëgg fil xadmi, waaw fil xadmi si lumpu, wal xadmi ak ŋànk de, ilaa an masaq jëm bam fañeti ma la nga xam ne lii ñeel na ma basarihi si mboolam seen, wa an faqa mu dundale maa lii sama alal fi usrihi si jafe-jafeem de. Moom nag dañu di jaay sama alal, sama yére yi, sama bagage néeg yi, sama alal ji lépp dañu di ko jaay si marché wante. Maanaam moom dafay dem rek di wanteel nit ñi di jënd, mi si faj aajoom, mi sànku njëgg. Waaw, si maanaam da koy sànk ba mel ni ku koy ŋàmp. Xam nga ŋàmp mooy jël ñàgg rek dugal ko sa gémmiñ gi yëpp mu matale ko, nga daal di saxam woon na ŋànk nag mooy nga ŋànk ko si sa catu bañ yi daal di waaw mat mu jàll de. Dégg dañu di ko jaay, di ko jaay ba jeexal loo nekk fa man yëpp, dégg nga, mu dundale sama alal ji yëpp si ay feramaam. Fala ma ansaani ba ma fàtteloo taama raaxati caf nga ay waaw noppalu, waxaa dara mu bàyyi bayti sama kër an xaa di gën a set min raaxati si tënk. Dégg nga, ba nga xamee nag dundale na dundale ba Waaw, fàttali ma caf ngaay noppalu, amatuma dara. Man tamit ma xëy di kët kët rek, lu ma bëgg dama koy ñafe do kaam. Mu mujj bàyyi sama néeg daal di gën a set si tënk. Sama néeg bagage yoo bëggoon ma nga fa woon, sama néeg bagage yoo soxla woon ma nga fa woon, mais jaay na jaay na ba mujj sama néeg di gën a set. Waaw, tënk sama néeg di gën a set tënk. Ma xam ne nag loolu xew na. Qultu si laa wax la wu ñeel ko, yaa haada, yow kii, innahu ne ko moom laa max ba déet ak waaw nëbbu nëb baada bu buusin ginnaaw ak weng weng si de nëbbutu daat amatut ginnaaw weng si, maanaam ginnaaw ñàkk daat war tuñoo nëbbutu. Dégg nga, maanaam comme que ñàkk nañ génn wax suñu aajo rek amaat moo gën ñu nekk fii nii ba loru de. Te wala itra déet ak parfum baada arusin ginnaaw arus, wala nga ne wala itra déet ak waaw parfum baada arusin ginnaaw sedde. Nee na waaw parfum daat duñ ko, maanaam ginnaaw bañ takkee sëy bi ba pare daat parfum waruñ kaa dencati. Comme que yow yaa amoon sa parfum di ko denc di ko denc di ko denc, instant yi takk nga jabar, génnee ko ñu parfum aussi. Dégg nga, la arus la itra baada arusin. Mais moom mu waxee ne na arus daat yi benn histoire la woon bi nga xam ne ndaw si jigéen si mi ngi dëkk kii Adra. Dégg nga, si foofu noonu la jógee si ngir googu. Jëkkëram nag moo gaañu woon. Jëkkëram googu nag turam gi mi ngi tudd arus. Beneen góor takk ko, góor gi nga xam ne xet gi dafa waaw xeetu gémmiñ gi dafa xasaw. Moom nag mi góor gi di digal jigéen gi naa ko deel parfum, jigéen gi naa ko laa itra ba'da arusin, ginnaaw arus daal amut parfum. Mais loolu dëppoo wuta maanaa bi. Maanaa bi fii lu mu dëppoo mooy ginnaaw bañ takkee sëy bi daal parfum amatul denc. Moo xam ne laa itra ba'da arusin. Fan xat kon buural liktisaabi ngir fàggu bi sanaatika sa métier, waaj tan nii wa ajni nii kon wa ajni nii nga wittal ma samarata baraatika sa meññet ak raw. Nga ne jugal nga fàggul ma si sa métier bi waroon wax naan ay wurus dur nga doon nose, da nga fexe maa wittal si sa meññet raw, raw goo raw sa maas yi wittal ma si nga jox ma si ma dund. Fa zama mu xoote ana sinaatu naka métier xadru mi yet sànni nañ ko bil kasaadi si kii de bil kasaadi si lambu lima zahara ngir la feeñ na fil ardi suuf si minal fasaadi si yàqu de. Dégg nga, moom mu wax ne métier daat léegi dafa lambu ngir suuf si daat léegi dafa yàqu, suuf si daat yàqu gum yàqu, loolu moo tax métier bi lambu. Te wali ñeel na ma min hu tukkee si moom salaalatun ak njaboot, maanaam ak doom. Ka anu daf mel ne moom dafa sew, ka anu daf mel ne moom xilaalatun bantu sekkandiku la, dafa sew mel ne bant sekkandiku de. Te am naa benn doom gi, te am naa doom bi nga xam ne man ak moom ñoo ko bokk, maanaam si moom la jógee. Doom jooju noonu dafa sew ba mel ne bant sekkandiku ndax amul lu mu dundee. Wa kilaana kem si ñoom ñaar, maanaam kem si ñun ñaar maa yenaalu du am maa xaw ànd ak moom subaatun ak suur de. Man ak moom kenn amul lu ko doy, maanaam man awma lu dundal xale bi, moom amul lu dundal xale bi. Xale bi daa ma ngay dee ngir xiif. Wala tarxaw du dal la ko ñeel ko mina damaatun ak ronqañ mina tawa ngir xiif de. Xale bi daat xiif gum xiif tax na du tàqali ko ronqañ, dafay jooy rek. Moo xam ne wala tarxaw du dal la ko ñeel ko damaatu ronqañ mina tawa ngir xiif de. Nee na waajaa ngi nii, waqad xuttuhu omoon naa ko ilayka jëm si yow, wa xadartuhu ma teewal ko la dayka fa yow di taajuma ngir nga matt awda daawaahu bantu hooteem wa taxkuma nga xàtte bay na naa suñ diggante bi maa si li nga xam ne araaka wan na la allahu Yàlla. Dégg nga, man waajaa ngi nii nag omoon naa ko ba indi ko si yow, teewal naa ko si yow ngir nga taajum mooy nga matt bant bi xool ba xam nooy na wala wow na. Yow nag matt ko, maanaam testé ko nga xam moom li muy wax ni dëgg la wala dëgg. Dégg nga, ak nose gu mënoon nose wurus dëgg la wala dëgg, nga àtte ko daal si lu la Yàlla wan si alquran ak si sunna. Fa aqbal mu jublu alqaadi àttekat ba alayhi sa waaja de, Maanaam waa ji nag cheikh bi nag suñ ko waxee bu mu la jeexal Abu Zayd la, ndax moom mooy ñëw barab yi nii di naxante bëgg xaalis. Saa su ñëwee barab yi rek xam ne xaalis lay sàkku de, ndax moom dafa bëgg xaalis, lu ne xaalis jëral na ko de. Moom nag atekat bi daal di jublu si Abu Zayd, wa qaala mi ne lahu ñeel ko qad waaytu mokkal naa qasasa irsika nettali sab seet, fa barhin layalal al aana léegi an nafsika défendre sa bopp, wa illaa budul loolu kashaftu ma wuññu an labsika si sa lëntal gi, wa amartu ma digal bi xabsika si sa tëj, bi xabsika si tëj la. Ma ne ko sa seet gii lu mu wax déglu naa ko, layalal sa bopp te nga défendre sa bopp, boo layalal sa bopp rek dinaa la maanaam dinaa wuññu naxante koo nekk ni ma digle ñu tëj la. Fatarax mu daal di singam itraqal ufwaani comme waaw singem ab jaanu ñàngoor, mu daal di singem mooy sëgg noonu mel ni kii xalaat. Al ufwaan ñu ne jamo la, dégg ma dee asab la. Al ufwaan dañ wax ne mooy jaanu ñàngoor bu mag, mooy al ufwaan. Ñi ngi ne déedéet, al ufwaan mooy zakarul afaa'i, mooy góoru jaanu ñàngoor boo xam ne góor la. Suma chamara topp mu fagoyu lil xarbil awaani ngir gereb seppale ga, topp nag mu fagoyu ngir gereb seppale ga. Chamara suñ ko waxee mooy fagoyu na, maanaam wag na tànk tubéyam ngir def dara. Léegi nag dañuy wax ne chamara fulaanun ila shay'in mooy dogo na si dara rek, waaye nag xarbil awaan mooy gereb ñaareel. Xam nga moomu jigéen bi ñooy mel ni kii xare, jigéen bi wax na ab waxam ba pare, moom muy layalal boppam nag, waaj gu muy waaj noonu pour layal boppam moom la ñuy wax chamara lil xarbil awaani, maanaam pare na pour tontu rek. Wa qaala mi ne isma xadiisi fa innahu ajabun yudxaku min sharxihi wa yuntaxabu ana mruun laysa fi xasaa'isihi aybun wala fi faxaarihi riyabun. Mi ne isma déglul xadiisi sama nettali wala sama waxtaan, fa innahu nako moom ajabun li yéemu la de, déglul sama nettali gii nii nettali gu yéemu la, yudxaku def nañ ree min sharxihi ngir sharxam, dañu ree ba sonn si sharxam, waaye nag wa yuntaxabu dañ jooy ba xikket, dañ siy jooy ba xikket, jooy gi mooy ngir sama ñàkk gi de. Ana man imroon ascam laa laysa nekkul fi xasaa'isihi si jagleem, wala nga ne fi xasaa'isihi si jikkoom aybun benn xëyib, wala fi faxaarihi nekkul si poog réewam réebun be ay sikk de. Man daat nit laa ki nga xam ne sama jikko amul benn xayib, sama puugaréew maanaam si sama puugaréew maanaam sama puugaréew amul benn ayib te amul benn sikk de. Lu ma war a puugaréew maa ngi koy puugaréew, te moo yee sax ñu puugaréew si te mooy xam-xam dana ko wax si kanam. Waaye nag sama jikko amul benn ayib de. Saruujun saruuj daar yi mooy sama kër alati bi nga xam ne wuli juddoo naa bii si moom. Soo bëggee xam sama dëkkuwaay saruuj laa juddoo. Wala aslu sama cosaan ak xasaan mooy xasaan de, xasaan daat mooy sama cosaan. Xëy na antas bi jamono ji may askano, maanaam wala aslu nag sama cosaan xasaan mooy xasaan xëy na antas bi jamono ji may askano de, sama askano daat xasaan la. Sama dëkkuwaay saruuj la. Wa shughli sama soxla ak darsu mooy jàng ak jàngale de. Wa tabaxuru géeju fi ilmi si xam-xam tilaa bi mooy sama càkkutéef. Wa xabada ak baxa talabu sàkku càkkutéef ga de. Sama soxla daal mooy jàng ak jàngale, géeju sa xam-xam mooy sama sàkku. Lii rek baax de, lii mooy sama sàkku, moom laay puugaréewoo. Kon sama puugaréew daal amul benn sikki daal. War a sumaali sama capital sixrul kalaami mooy njabaru wax allazi bi nga xam ne waaw minu si moom yu saaxu dañuy tëgg alxarid waya wal xutub ak xutba yi de. Sama capital daat maanaam sama capital alal mooy sama wax ju yéeme nga xam ne dafa mel ne dafay njabar gaa yi, moom laay te wax jooju nga xam ne si moom laay tëgg way te moom laay tëgg ay xutba ba nit ñi mën a yéemu jox ma seen may. Waaj tan yi may wit alyaania mi ngeen may aji ñor waaw, wala mi ngeen may aji neex. Aljaniya ba aji xees de, alyaania mooy ba aji ñor te neex, aljaniya mooy bañ witti witti bu xees, maanaam bañ witti léegi, maanaam minal xawli si wax. Wa xëyri ku dul man yaxtatibu dafay yaxtatibu dafay taxan lil udi si bant yi de. Man daal soo ma xamut wax maanaam Ëdëb, xam-xam ëdëb, man maay witti meññet yu ñor ya, wax ji sa gën a neex, wax ji sa gën a taaru maa koy wax. Ku dul man nag bant yi lay taxan, maanaam wax yu simple rek loolu lay wax. Loolu la si namu. Ëdëb daal bu nekkoon na garab la, man maa jël meññet yu neex yi te ñor, ñeneen ñi ne bànqaas yi dañuy taxan di ko jaay. Wa axusu dinaa jël, loo fa nekk mooy wa axusu, wa axusu ñaari hamza daje ñu màdd ko, mu ne wa axusu dinaa jël allazabaat fiddatan mi xaalis, fa ida ma suxtuhu su ma ko tëggee xëy la wax nañ indoo ne moom zahabun wurus la de. Man daa dinaa fekk ay baatu arab mu simple ba mel ni xaalis, mais su ma ko tëggee rek ba defar ko wax ko rek ñu ne wurus la. Maanaam daal bu nekkoon ne ërëb xaalis la, dama koy tëgg ba mu rafet ñu ne wurus la de. Kon kooku yéeme na. Bu kuntu nekkoon naa min qablu si bu njëkkoon am tari di sàkku, wala nga ne am tari di lëgg-lëggal nashaban xaalis bil adabi si xam-xamu ëdëb al muqtana ba da bañ doyloo waxtali bu may ratt de. Dégg nga, bu njëkkoon daat si xam-xamu ëdëb laay xutee xaalis, xam-xamu ëdëb boobu nag luñ doylu la woon te si moom laa war a tey sama xaalis. Am tari mooy imtara, mooy lëgg-lëggal na, maanaam ku bëgg a rat lu muy jàppee batt bi noonu di ko yëngal, lu mooy lëgg-lëggal, maanaam si nu mu daat mooy sàkku. Dégg nga, la mooy wane ne am tari mooy lëgg-lëggal, mooy waxtalibu. Xam nga mbir mi da ngay def imtira ba pare, da ngay lëgg-lëggal ba pare doog a ratt. Misaal ni ko rattkat yi di defee, ñoom dañuy fëgg batt bi ba pare doog a ratt. Man nag si xam-xam adab laa leen utee xaalis te si moom laa leen rattee sama komal. Way yem tati dana ñolgu ax kii axmasi sama nëggu li xurmatihi ngir yëkkati koom, wala li xurmatihi ngir teddaangeem, wala li xurmatihi ngir xormaam, maratiban ay daraja, maanaam ay martaba, lay sa nekkul fawqaha di nekk si kawam rotabun ay daraja de. Bu njëkkoon daat sama tànk bi axmus mooy ron tànk bi xut xut bu mu noonu lu mooy axmus. Ma ne bu njëkk bu nekk bu njëkk daat sama tànk bi fu nekk la laan dem, dafa yëkkati ko woon ba sonn, maanaam dafa yëkkati woon si ay daraja ak si ay xorma ak si ay teddaange. Sama tànk bi daal yëkkati ko na trop, maanaam man daal ko amoon daraja la. Wa taalama zuffat yàgg nañu yëkkati asilaatu may waaw ilaa rabi jëm sama pàkk, falam arda gërëma kulla man yahabu képp ki may re. Bu njëkk daat may nii lañ daan toftalante sama kër, ku nekk day indi mayam, mais nekku ne képp ku ñëw rek damay nangu sa may. Ñenn ñi daal naa nangu seen may, ñenn ñi duma nangu seen may, ndaxte mën nañ laa may ba pare daal di lay yedd. Wala sax nga ne képp ku dégg nga képp ki may rek man duma nangu sa may de, ndax sama xam-xam bi doyoon na ma. Fal yow ma tey nag man Yàlla xukka xaaju arjaaw yaakaar bi si moom aksadu shay'in, waaw aksadu shay'in ma lu gën a lambu, maanaam lu gën a lambu fii suqi si marseem al adabu mooy xam-xamu ëdëb. Tey nag bu nekkee ëdëb nga yaakaar, lu gën a lambu si marché mooy xam-xamu ëdëb. Wala nga ne tey daat góor goo gën a yaakaar soo demee sa moom lam gën a ñàkk mooy xam-xamu ëdëb. Mu nga fekk si moom lu ne, mais xam-xamu ëdëb moom doo ko fa fekk. Wala nga ne foo dem daal xam-xamu ëdëb moo fa gën a ñàkk, moo tax nit ñi léegi def joxuñ ko valeur, moo tax léegi man mun ma sa am xaalis ndax kenn xamul valeur am. Mbir moom soo xamul valeur am doo si sonn. Dégg nga, ndax misaal rek mën ngaa gis benn waay fii nii, mën ngaa gis benn waay fii mi waaw sol yére yu tilim, waaw doo ko jox respect, mais nga dem ba si biir xam ne wala Yàlla rek nga commencé kaa jox respect. Dégg nga, laa irdu laa yusaanu defuñ wattu irdu abnaayihi deru ay doomam, wala yurqabu defuñ fuglu fiim si ñoom xillun ab dëhël wala illun ab njegeñaale wala nasab du jaagen askanden. Léegi daa xam-xamu ëdëb daal ay doomam kenn du leen wattu, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko yor kenn du leen xormaal, kenn du leen wattu, kenn du leen aar, te duñ fuglu si ñoom ab dëxal. Loo dëxalante ak ñoom da nga koy xuruj, te kenn du leen fexe jege bokk si ñoom, maanaam di leen dimbale. Dégg Ka anum dafa mel ni ñoom jéefun ay meddi lañ fi arasihim seen ak ëtt yu baadu def nañ sori waaw min nat nihaa ngir xetam way tana bu ñeneen tedde. Tey ji nag moom dafa mel ni ñoom ay medd lañ, medd yi nga xam ne gars yi dañ leen sori di leen daw rek. Xam nga medd moom kenn du ko bëgg a jege, ñu may ñu suufe ñi, dégg nga. Ñoom nag tey dañoo mel ni ay medd lañ, kenn du leen jege ngir seen ak xet, ndax medd dafay xeeñ. Fa xaara ba nga xamee nag loolu xew na, maanaam ba nga xamee nag loolu xew na ngir sama ñàkk gi nag, fa xaara mu daal di gëlëm lu bi sama xel li maa muniitu ngir liñ mën a too bi si moom mina layaali si guddi yi wasarfaatu sopp ne ko guddi yi ajamun lu yéemale de. Ba nga xam ne loolu xew na nag sama ñàkk gi xew, sama xel ma nag daal di mujj gëléem ngir nattu guñ mën a tooni te mooy ñàkk gi ak sama xam-xam bi dem gum ñàkk solo jukko nit ñi ñàkkal solo, yëg nga. Guddi maanaam guddi tey yi nii lu mën a too si guddi yi nii ma daal di si sama xel ma daal di si gëléem te sopp ne ko guddi yi yu yéeme la de. Guddi yi daal musiba lu yu may teg yi musiba yéeme la. Wa daax mu daal di xat dara yi sama xol li diiq daatee di ngir xat ak sama loxo, wasaawarat nii mu notante man alhumu mu njàqare yi wal karabu ak tiitaange de. Sama xol nag daal di mujj jàq ngir sama ñàkk gu ma ñàkk. Xam nga dañu wax waaw suñu saa suñu waxee li diiq daati yadi mooy ngir sama ñàkk, wala li saati daati yadi mooy ngir sama am, loolu lañ si nam. Sama ngir sama ñàkk gi daal ñàkk gu ma ñàkk moo tax sama xol bi jàq, njàqare yi di notante man, tiitaange yi di notante man. Waqaada ni Muhammad ma dahriye sama jamono almulimi bay aji indi yeddaange ila suluki maa jëm si soobu la nga xam ne yastashinuhu dana ko ñaawal alxasabu ngorde sama li jamono nag, jamono gi nga xam ne mooy indi yeddaange yi, maanaam mooy indi musiba yi, di indi naqar yi, di indi nattu yi, di indi waaye bànneex yi tamit. Dama jamono jooju moom omat jëm ba may dugg si mbir yi nga xam ne sax ku am ngor da koy ñaawlu. Fa bientu ma daal di jaay xataa lam yabqa ba nga xam ne desut lii ñeel ma sabadun ab sagar, wala bataatun du caageen yóbbul, wala bataatun wala nga ne wala bataatun caageen bagaasu néeg an xalib boo xam ne dinaa jàllal bi ko ilayhi jëm si moom de. Moom nag Abu Zayd wax na moom ñàkk bu mu ñàkk. Léegi nag muy wax la moo ko tax a jaay ba bagage ndaw si. Ma nga xamee ne ñàkk naa nag ba pare ma commencé jël sama bagage, man Abu Zayd di jël sama bagage di jaay ba nga xam ne deseetuma benn sagar, bagage yu nekk deseetuma ko, yóbbul ku muy yóbbul deseetuma ko, lu muy sukkandiku waaye tamit deseetuma ko. Waddantu ma daal di leb xataa atqaltu ba diisal waaw saalifati sama wàlli dox bi xam li day nin seenu bor min doonihi nga xam ne yées na ko alatabu xalkaande de. Ma mujj nag daal di ba nga xamee ne jaay naa ba jeexal nag commencé leb di leb di leb di leb ba sama doq gi diis ak bor, dégg nga, nga xam ne bor yooyu dee sax moo ko gën. Su ma tawayte topp ma lem alxacha baljedi ala saxabin si xiif xam san juróomi fan, falama amadani ba ma lakkee a saxabu xiif ga nag lam ara gisuma illaa jihaazaha lu may wàccaayam, maanaam lu may ay bagaasam aradan mi marchandise a julli dinaa windeelu fi bayi si jaay ko, waa tari bu may jaxasoo wala waa tari bu may rëngi-rëngi wala waa tari bu may déngi-déngi. Ma nga xamee nag leb naa ba diis kenn mënutuma leb kenn, te fekk jaay naa sama bagage yi, jaay naa sama bagage yi, leb naa. Mu mujj nag daal di xiif juróomi fan oomu lu ma lekk. Ma nga xamee nag xiif gi mu ngi lakk sama biir gi nag, gis ma lu may ay bagage yu néegam mi marchandise, may jël bagage yi di ko jaay, waaye nag maa ngi ànd ak njàqare ak tiis di déngi déngi ba xam naa ko jaay wala duma ko jaay. Fa jultu ma windeelu fii si moom wa nafsu ta bakkan bi jaag wa nafsu ta bakkan bi kaarihatun aji sibla, wala aynu te bët bi abra waaye way ronkoñu la, wal xalbu te xol bi mukta ibn aji jàq la de. Maa ngi jël bagage bi di windeelu di jaay te sama bakkan bi mi ngi siblu may def nii, sama bët yaa ngi jooy, sama ronkoñ yaa ngi sama xol ba sama ronkoñ yaa ngi toq, sama xol baa ngi jàq. Wama tajaawaz léegi nag lan moo tax ma jaay ko? Mi ne wama tajaawaztu jégguma it abastu jamono yi ma faxee bihi sama marchandise ba xadda traadi doytul waaye ngir man ne fa kon fa yaxdutu kon mu sos alxadabu mer de. Jamono ju ma koy jaay dafa d'accordoon moo tax ma jaay ko.
Ndax su ma d'accordu toon moom dana mer ne duma ko jaay, mais la moo tax mu bàyyi ma jaay ko, kon wane na moom d'accordoon na si. Léegi moom waa ji nag la moo tax mu mer. Fa in yakun dem nekk na xaasaha di ko merloo te waxumaha ak njortoom anna banaani naka sama baaraam yi taktas bi day fàggu bi nazmi si nose ay wurus duru, aw anna nii wala nag man id azamtu jamono bu ma dogoo xatbataha labat ko zaxraftu taaral na xawli sama wax li yeen jaxa ngir mu fajo wala li yeen jaxa ngir mu at mi ba tey mën a nekk al arabu xaajo bi. Fa wallazi maa ngañ si ki nga xam ne saarat dox na arifaaqu sett sa ilaa kaabatihi jëm si kaabaam ga tastaxisuha mu ngi leen di ñaax ñoom seet soosu am na jëbu gëlëm yi tedd yi mal makru déet pexe bil muxsanaati si waaw jigéen ñu sange wuñ min xuluqi di bokk sama jikko wala shigaar yi déet sama njiit laay, dégg nga, jamo ashar tamwiihi atamwiihu di lëntal wal kasibu ak nar. Nee na jigéen bi bu nekkee lu ko merloo mooy dama kaa waxoon ne damay nose di jaay, moom mu yaakaar ne wurus laay nose, bu nekkee looloo ko merloo, wala sax moom jamono ju mu koy labat dafa yaakaar ne dama ñëw di taaral wax rek naan ko dama doon nose wurus te fekk woy laa si namu, maanaam dama doon sadd ay bayti. Bu nekkee looloo ko merloo, wala mu yaakaar ne damaa taaral sama wax ji ba mu taaru pour ma sama aajo faju, maanaam pour ma mën kaa takk, dégg nga. Maa ngi gëñ si ki nga xam ne nit ñaa ngi dox si kaabaam nga di war gëlëm yi, gëlëm yu gaaw di dem sa kaabaam nga di ko aji te mooy Yàlla. Pexe maanaam fexeel jigéen ñu sange wuy bokkul sama jikko te bokkul sama màndarga, ma doo ko gis si man ba foogee ma ko lëntal tamit jaxase wax la te fekk léegi nga si na mu nekkul sama jikko, nar tamit nekkul sama jikko. Wala yadi déet sama loxo mut nachatu jamono bu ma sosoo niita ñiy yëkkati bihaa si moom ila mawaadiil yaraa'i jëm si way gaawi xalima yi wal kutub ak téere yi. Nee na depuis ba ma juddoo ba léegi sama sosu sama loxo mosta yëkkatiku dem si leneen lu may si big yi la nekk di bind ak si téere yi. Ba li fi nekk fikrati sama xalaat tanzimu mooy dafay nose alqalaida caq ya, sama xalaat daat mooy nose caq yi laa kaf fii waaye nekk sama tënk de. Kon su la waxee sama xalaat mooy nose caq yi mooy daal sama xalaatam mooy tag mooy créer bayt yi, mais nekku ne loxoom gi mooy créer ay caq di jaay, dégg nga. Wa shi'ri yi sama woy almanzum mooy lañ nose la suq bu waaye waxuma caq xorompole yi de. Sama xalaat mooy nose bayt yi te bayt yi mooy caq lañ nos. Suñ ko nosee daal ba mu nose ma dem jaay, ma dem wax ko gars yi fay ma si xaalis bari ma ñëw lu ma nekkoon sama métier, mais nekk ne sama loxo yi mooy jël ay wurusi duru ak ay wurusi xorompole ak ay pecc kii ni petaaw di ko nas di ko jaay, déedéet. Fa hazihi lii alxirfatu mooy métier almusharaba bañ junj ila ma jëm si li nga xam ne kuntu nekkoon na axwihi di ko làq bihaa si moom wa ajtalibu may sàkku de. Lii mooy métier bi nga xam ne nekkoon naa di ko junj, dégg nga, te di ko sàkku. Fa ëddan déglul li sharxi ñeel sama leeral kama azintu comme ni nga dégloo laxaa ñeel leeralam wala turaqib maanaam laxaa ñeel ndaw si wala turaqib bul fuglu wax kum na nga attee bi maa yajibu sa la war de. Ma ne déglul sama sharx, déglul sama leeral comme noo dégloo leeralam moom danga kaa déglu ba mu wax, man tamit déglu nga ba mu wax peseel suñu wax ji. Bul fuglu maanaam bul parparloo te na nga àttee suñu diggante atu gu maandu, maanaam bul parparloo si kenn. Xaala me xaala wax na moom attekat bi, dégg nga, attekat bi nee na falama ahkama bam xarañee ma shaadahu la yëkkati na ko wa akmala mu mottali inshaadahu ak sadd bayteem atafa si la gersu alqaadi atikat ba ilal fataati jëm sa kii ga jànq, maanaam jëm sa ndaw sa, maanaam jànq sa rek. Baada an shaxafa baada an shaafa ginnaaw bañ ko soppaloo bil abriyaati si bayti ya.
Ba nga xamee nag waa ji wax na bayteem yi ba pare, wax histoire bi, attekat bi déglu lu waa ji wax, waa ji tamit mottali waxam bi. Attekat bi nag si la gersu ndaw si, dégg ne ko wa qaala, mu wax moom attekat bi: amma innahu, waaye li mbir te mbir, wala nga ne amma innahu, waaye lu am ba am, xad sabata, sax na, inda jamil xukkaam yi, si mboolem attekat yi, wulaatul ahkaam, ak ñu méngoo atte ña, mooy ñay fal. Alxukkaam mooy ñañ fal ñay atte, wulaat mooy ñay fal. Inqiraadu jiilil kiraami, jeex ak mas gu tedd gi, wa maylul ayaami, ak jeng ak fan yi, ilal li aami, jëm suñu soxor ña. Ñëpp leer na si ñëpp, moo xam attekat yi la wala ñay falaate, ne mas gu sell gi jeex nañ, fan yi daal, fan yu neex yi ma ngi suñu soxor ña. Am gaag, koom-koom gaag, taar yaag, baaneex baag yépp dem nañu suñu soxor ña, ba dootuñ mayeeti ñu tedd ñi daat la fan yu naqari dikkal. Mooy nii naka man lay xaaloon aji njort la baalaka sa jëkkër ji sa duuxan mi dëggaakoon fil kalaami si wax sa jëkkër ji daat ne leer na ma ne waxkati dëgg la, te lu mu wax ni dëgg la. Bari yan aji set la minal malaami si yeddaange, set na si yeddaange, ndax lu mel ni Yàlla ko teg, kenn tegu ko, kon kenn waru kaa yedd. Waa huwa mi ngi nii xad i'tarafa, nangu na laki ñeela bil xardi si leb. Nee na moom daal nangu na ne lu mu jël nii jaay ko dakaa leb te dana la ko fay. Wa sarraxa, leeral na anil mahdi si leeral gu sell, wa bayyana, mu leeral misdaaqa natmi, dëggug nosu gi de, nose gi. Nee na moom leeral na, te lum leeral wane na si ne moom wax na dëgg, daloon nose. Lum nose nag moo la jaaxal, nekkutoon di nose caq, mais lu noon nose mooy wurusu durru. Wa tabayyana, leer na andoo ne moom maaruqul azmi, kuñ waaw seeñu ak yax la de. Dégg nga, seeñu bokkut ak ñekku. Seeñu mooy fekk yàpp bu ñor ba pare nga lekk yàpp ba seeñu yax ba ba mu set. Ñekku nag mooy fekk yàpp bu ñorut nga lelli yax ba, nga lelli yàpp ba yax ba set. Bokkuñ, bee si yàpp bu ñor la, bee si yàpp bu tooy. Dégg nga loolu de. Say jëkkër ji daal dañ kaa ñekki, maanaam jamono dakaa ñekki ba mu dara de. Wa inaatul mu'diri, waaw, sonal aji ngantulu, mal amatun, soxor la. Fekk ku am ngant ba pare nga koy sonal, soxor la. Wa xabsul mu'siri, tëj aji ñàkk, ma lamatun, kii la de, métital la. Am na benn yeneen riwaay yu def ma tamatun, bàkkaar la. Fekk ku ñàkk ba pare nga koy tëj, kooku bàkkaar la te métit la, métital la. Ndax juma sax, waaw, soo ñàkkee fekk yaa ngi yoreel nit bor te leboo ko si caaxaan, mu leen la soo génnee gaay jàpp la, da lay wax ne toogal sa kër, bul julli ji juma ajuma, rawatee nag julli farata yi, dégg nga, maanaam julli tisbaar ak timis, gee, fajar. Kon nag nit ku am ngant sonal ko soxor la, te ku te tëj aji ñàkk tamit métital la, bàkkaar la. Wa kitmaanul faqri, dégg nga, wa kitmaanul faqri, nëbbu ñàkk, zahadatun, dëddu la. Nga ñàkk ba pare di ko nëbbu, loolu ku dëddu àddina moo ko mën a def. Kon leen na ngeen sa jëkkër ji dafa dëddu àddina. Wantidaarul faraji, xaar yër-yër, bi sabri, si muñ, ibadatun, jaamu Yàlla la. Nga ñàkk ba pare di xaar Yàlla, Yàlla indi la ab yër-yër, kooku waaw, kooku waaw jaamu Yàlla la de, Yàlla dana la si fay. Kon farja'i, dellul, ilaa xidriki, jëm sa mbergend. Lu mus na mu daat mooy sëb néeg. Kon demal si sa, dellul si sa mbergend, dégg nga, demal si sa néeg rek. Waxduri, nga ngantalu, maanaam nga ngantalu aba udrika, aba udriki, sa baayu xeej. Al aba udri yàgg nañ kaa leeral, mooy jigéen ka njëkk a joteeg moom, kooku ñuy wax baayu xeejam. Al adra mooy jigéen bay ay xeej, mooy yi nga xam ne kenn jotee gut ak moom, ka njëkk a joteeg moom jëkkëram, moom la ñuy wax aba udri, kii ni Abu udriha. Wan nax ni nga def nànk an xarbiki, waaw, si sa ñawka gi, sa ñawka gii nii, maanaam sa pànk gii nga nekkee, wàññi ko. Wasallimi, nga jébbalu, li qadaai rabbiki, waaw, jëm si sa atteeg borom de, sa borom lu mu dogal nangu ko.
Te sa ñaw ko gi, sa pànk gi bàyyi ko, jéggalul sa jëkkër te nga dellu si sa kër. Dégg nga? Su ma innahu topp moom atikat bi farada cëral na lahuma ñeel ñoom ñaar fi sadaqaati si waaw sarax sa xisatan ab cër, wa naawalahuma mu jottali ko leen ñoom ñaar min darahimihima si dërëmu sarax soos noonu. Dégg nga? Xabdatan de xabsatan ab comp. Ataka bi nag jël sa sarax ja cëral leen si ab cër, jox leen sa dërëm ya, maanaam si dërëm bi sarax soosu noonu mu jox leen si. Wa qaala mu ne lahuma ñeel ñoom ñaar taala laa sungandiku leen bi hadihi l ulaala si bi leen desit. Xam nga taallul mooy naan ak ñaareel, maanaam naan gu tuuti lay doon nag. Dégg nga? Mu jël dërëm yi tuuti na leen am leen te ngeen sungandiku si ndesit lii nii, maanaam jël leen lu tuuti lii te ngeen suutur lawu si. Watanaddaya ngeen tooylu bi hadil bulaala, waaw ngeen tooylu bi hadil bulaala si bile tooy tooy kii si bile kii de tooy tooy de, lii nga xam ne lu tuuti la, jël leen si ngeen su kii si ngeen xewlu si. Wasbira te ngeen muñ ala kaydi zamani si pexem jamono, wa kaddihi ak coonam de. Nee na musiba jamono ji ak pexem muñ leen. Faasa amaana allahu Yàlla an yaatiya mu dikkee bil fatxi su ubbi aw amrin wala mbir min indihi bi tukkee fa moom de. Amaana Yàlla dana indi waaw ab yër-yër wala mu indi beneen mbir bu jógee si moom de, génne leen si seen njàqare gi. Fa naxa daañu buur wali cheikh te ñeel na mag ma fa farxatul mutlaqi, waaw mbégte kañ jooyal minal isaari si jàpp. Mag mi daat ñoom ñaar jóge nañ si àttekat ba, mais mag mi mi ngi béeg comme kuñ jàpp si xare soo ko bàyyi ni muy béegee, mag mi noonu la béegee. Wa xizzatul musiri ak kontaan teg kañ koom loo baadal insaar ginnaaw ñàkk, ku ñàkk ba pare ñu may la nga koom, nu muy kontaane mag mi noonu la kontaane. Xaala wax na arraawi àttekat ba, kuntu nekkoon naa araftu di xam annahu ne moom Abu Zeydin la saata basaxat jamono ba mu fenkee shamsu jantam wa nazaxat mu daal di jénge suwu séetam ba de. Nee na xamoon naa ne kii nii Abu Zeydi la, jamono ba nga xam ne jamono ba mu ñëwee rek laa xam ne kii nii Abu Zeydi la. Jamono tamit ba ndawam li waxee rek si laa xam ne kii nii Abu Zeydi lay ba jëkkëram ji waxee rek si laa ba jabaram ji waxee kon si laa xam ne kii nii Abu Zeydi la, ndaxte jëf ji nii moom rek moo koy def. Wa kittu xawoon naa ufsixu di leeral anif tinaanihi si fitnaam wa ismaari afnaanihi ak meññeta bànqaasam. Bëggoon naa nag leeral moom nu mu mel, waxam nu mu mën a xoree gaa yi di leen fitnaal di leen nax ak xam-xamam nu mu bëree, bëgg naa kaa weer foofu noonu. Waaye nag suma ashfaqtu topp ma ragal min uthuri qaadi si yër ak attekat bi, maanaam si xam ak attekat bi, ala buhtaanihi si naram de. Waaye nag damaa ragaloon attekat bi xam naram, wa taswiqi lisaanihi ak taaral ak làmmiñam, fala yaraa du gis indi irfaanihi si jamono xam ko an yurashixahu mu yellal ko li ihsaanihi jëm si njëkkam de, maanaam jëm si rafetalam. Mais damaa ragaloon ne su ma ko waxee ba attekat bi xam kii nii dafay naxantekal la ak narkal la ak làmmiñ bi dafay créer rek may gum ko waroon a may du ko may mu ñàkk, man loolu laa ko bañaloon. Fa ahjamtu ma daal di aniyeer anil qawli si wax ihjaamal murtaabi comme aniyeer ak aji sikk, wa tawaytu ma lem dikrahu tudd ko ka tayi sijili comme lem ak sijili li kitaabi ñeel téere ba de. Ma daal di aniyeer si wax ji comme kii sikki nu muy aniyeeree, ma daal di mujj lem waaw fàttali ko, maanaam tudd gu ma ko bëggoon a wax noonu, weer gu ma ko mujjoon a weer, ma daal di ko lem bàyyi ko comme sijili nu mu lemee téere ba. Sijili dañ ko ñi ne bindkatu yonent bi la, sijili ñi ne waaw fooy la, sijili ñi ne tur malaaka la de. Ilaa anni lu may ne man qultu wax naa baada ma fasala ginnaaw bu mu demee wa wasala mu yegg ilaa ma wasala jëm ba fi nga xam ne yegg na, law anna lana bu ñu ñeeloon man yentalexu kay boy fi atrihi si jeexitam laataanaa danañu dikkee bi fas xabarihi waaw Si dëgg-dëgg xabaaram de. Ma ne ba ma ko bàyyee nag ba mu génn ba dem ba yegg fam yegg fa mu bëgg a yegg, si laa wax ne waaw, bu nekkoon ne bu amoon ki nga xam ne dafa topp si tànkam yi, maanaam si jeexitam yi topp ko, mën naa moom indi ñu xabaaram lu gën a xóor de. Boobu ma ak si li nga xam ne yoon charu def nañ ko tasaare min xibarihi si njamam de, njamam gum njam ak taaru, maanaam mën a wax gum mën a wax. Waaw, su amoon koo ko topp mën naa am danañuy indi lu gën a xóor te gën a leer. Waaw, fa atbaahu mu toppaloo ko alqaadi atikat ba ahada umanaa yi kenn si ñu móolu, wa amaruhu mu digal ko bi tajassus si lu ñët an baa'ihi si xabaaram de. Nee na atikat bi jël benn waay rek, maanaam si liggéeykatam yi, ne ko topp ko nga lu ñëti ko. Atajassus mooy topp nit ki, waaw, wala topp dara pour indi si xabaar bi nga xam ne xabaar bu ñaaw la. Bokkoon toog nag taxassus, dégg nga, mooy waaw topp nit ki pour indi si moom xabaar bu baax, dégg nga. Alxuraan nee na wala tajassasu, bu leen lu ñët. Am na si alxuraan fa taxassasu, maanaam gëstu leen. Famaa labisa saxut an rajaa bam dellu mutadahdihan di aji béréngu wa qahqara mi aniyeer mu qahqi andi aji xaqataay. Atek waa ji nag moom demee di gëstu Abu Zayd di ko seeti, dafa dem rek daal di ñëwaat commencé xaqataay di aniyeer di béréngu, maanaam di windeelu di ñëw. Fa qaala mu wax alqaadi atekat bi, mahyam la mooy xibaar bi, mahyam lang waa yaman la. Suñ la bëggee wax mal xabaru ñu ne mahyam yaa baa Mariam, yow baayu Mariam. Ak kooku noonu maanaam ka demoon gëstu ko moom dàkkantalam mooy Abu Mariam. Fa qaala mu ne laqad ayantu janoona ajaban kéemtaan wa sami'tu dégg naa maa la nga xam ne ansha sos na li ñeel matraban ak sigirlew. Gis naa kéemtaan te gis naa li nga xam ne moo waral may reetaan ni. Fa qaala mu ne lahu ñeel ko maada raayta loo gis, wa ma alladi am na li nga xam ne waayta mokkal nga ko de, loo gis ak loo këru, maanaam loo mokkal. Qaala mi ne lam yasal dañut ak cheikhu mag ma mu xaraja depuis ba mu génnee yusafiqu di tàccu bi yadayhi si ñaari loxoom yi, wa yuxaalifu muy wutale bayna rijlayhi si diggante ñaari tànkam yi. Mag mi daal depuis bu mu génnee ba léegi dañu di tàccu di fecc, wa yuxarridu muy way bi mil ishidqayhi si lu fees ñaari ngaamam yi. Dañu depuis ba mu génnee ba léegi daal mu ngay fecc di way si kaw, maanaam di ubbi ñaari ngaam yi di way. Wa yaqul mi wax kittu usla bi baliya min waqaaxin chamariya wa azuru sijna lawla xaakimul iskandariya. Nee na kittu xaw naa usla di lakk, waaw, wala usla ñu may lakk bi baliya si musiba, min waqaaxin jógee si aji ñàkk si jigéen ji aji ñàkk kersa, chamariya ka aji ñëw si mbiram de. Xawoon naa di lakk si musiba, dégg nga, xawoon naa di lakk si musiba. Lu ko waral loolu mooy jigéen bi nga xam ne dafa ñàkk kersa te lum dogu rek da si def, da koy def, dégg nga. Wa azuru xawoon naa di ziyaare asijna koso lawla xaakimul askandariya, bu taxutoon attekat askandariya bi de, su taxutoon attekat askandariya bi naa xaw a ziyaare kaso. Fa daxika mu daal di ree alqaadi attekat ba xatta hawat bam daanu daniyatuhu mbaxanaam nga, bi maana kii ni attekat ba daal di ree, waaw, ba mbaxana ma daal daanu. Daniya bi lam si na mën a mooy xalan suwa, mooy mbaxana yooyu noonu attekat yi di sol nga xam ne day gudd jamono jooju noonu dañ naan sol. Wa dawat mu daal di lax sakinatuhu dalam, dégg nga, attekat bi ree ba mbaxana mi daal di daanu, kon kooku reem ëpp na, dalam gi daal di lax. Xam nga attekat dafay raglu, dafay kanam gi day fas, mais waa ji bam ree ba kanam gi dem, maanaam ba wegel gi dem, fala ma faa bam delloo ilal waqaara jëm si wegel ga, ba wegel gi nag daal demee mu mujj defaruwaat jaa mbaxana mi sol indiwaat wegel ga. Wa aqaba mu mujjal al istighraaba, waaw reetaan nga bil istigfaari si jéggalu Yàlla. Mu mujj nag daal di bàyyi reetaan nga naan astaghfirullah di jéggalu Yàlla. Qaala si la wax ne allahuma yow buur bi xurmati ibadika si sa xormaay jaam yi, maanaam si sa xormaay jaam yi almuqarrabina ña ñara ñañ jegeel fa yow, Xarim Yàlla nga xaraamal xabsi sama tëj alal mutaaddibiina si borom xam-xamu adab yi de. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa si maa ngi lay ñaan si sa xormaay jaam yi nga xam ne yaa leen jégal si sa bopp, Yàlla nga xaraamal sama tëj si borom xam-xamu adab yi. Su ma xaala topp mu wax li daalikal amini ñeel comme wóolu noonu ala alayya bihi indil ma ko. Topp mu wax waa gi ne ko demal nga indil ma ko. Fantalaqa mu boy mu jiddan di aji góorgóorlu fi tale bi si sàkk ko. Waa ji nag daal di dem di delluwaat pour sàkk ko. Su ma aada topp mu dellu moom waa ji baada la yihi ginnaaw ak waaw yéexam mu xabiran di aji xibaar waaw bi na yihi si sorem de. Waa ji nag ba mu demee dem gu yéex daal di maanaam dafa dem ba yéex trop daal di dellusiwaat ne Abu Zayd léegi sori na kenn gisu ko. Fa qaala mu wax lahu ñeel ko alqaadi atikat ba amma innahu waaye nag moom law xadara bu teewoon la kufiya def nañ ko fegal alxadara la muy moytu su dellu siwaatoon de la muy moytu naa ko fegal te mooy tëj. Su ma la aw laytuhu topp bu dinaa ko méngaleel maa la nga xam ne huwa moom awlaa moo gën a yee bi si moom. Topp su ñëwoon naa ko jox li nga xam ne moo gën a yee te mooy xaalis ak ginee ko si musiba yi. Wala araytuhu dinaa ko wan anal axirata naka may gu mujj ga xayru moo gën lahu ñeel ko min ulaa si mu njëkk ba. Su ñëwoon tamit naa ko wan ne ko lu ma lay mujj mayaat nii moo gën a bëri te moo gën a sakkan te moo gën a neex la ma la njëkkoon a may. Xaala wax na alxaarisu atikat ba de xaala wax na alxaarisu nu Hammaam xaaris doomi Hammaam fala maa raaytu bu ma gisee sax wal qaadi jàng atikat bi ilayhi jëm si Abu Zayd wa fawta tamarati tanbihi ak faatak yaaw meññet ak yeete alayhi si moom xachiyat nii si li ma muur nadaamata faras daq dégg nga waaw réccoog faras daq xiina abaana jamono moom ba mu fasee an nawaara ndaw suñuy wax nawaar wal kusax yi ak réccib kusax yi la mastabaana ba mu leeree annahaara bëcc kii annahaara bëccëg ga de dégg nga. Nee na waaw nee na ba nga xamee ne ataka bi daal gis naa jéng gum jéng si Abu Zayd ak man waaw man ñàkk xee gu ma ko ñàkk xee maanaam ba nga xamee ne Abu Zayd ñëw na ñàkk wax gu ma ñàkk wax gaa yi na leen kii ne ku mën a naxante la pour atekat bi bañ kaa attel dëgg, pour atekat bi bañ a jeng si moom ak pour atekat bi waar ko. Ma sàggan ba daal di loolu passé ba mu nax atekat bi ba lor jigéenam ga ba daal di dem ma réccu comme ça ni nu faras dax réccoo jamono ba mu fasee Nawaar. Faras dax nag benn waay la bi nga xam ne ku mënoon a woy la ku mais nag dafa amoon jabar du ko ñu wax Nawaar. Nawaar nag ku rafetoon la, Abu kii ni faras dax bëgg ko, ñu am problème nag Abu faras dax daal di ko mais nag Nawaar bëggul ko woon, faras dax daal di ko fase. Xam nga loolu ndokk la si Nawaar du dellusiwaat c'est mu oo kii ni mu woo kii ni benn borom xam-xam bu ñuy wax mu woo benn borom xam-xam bu ñuy wax Alxasan Basri daal di ko seedaloo ne ko fase naa ko ñetti yoon. Abu Zayd kii Xasan Basri ne ko ah, mu ne ko waaw. Ba Nawaar nag demee nag ba xelam daal di dellu si moom kii ni Farasdaq mu daal di woy ne nadamtu nadamatal kusa'i lamma gadat minni mutalaqatu nawaari. Nee na rëccu naa rëcc kusa'i jamono bi nga xamee ne waaw fasek nawaar gi jóge na si man. Kusa'i nag moom benn waay la bi nga xam ne ku mënoon a fett la. Benn bis mu daal di rëbbi guddi, fett gi nag néewul mu koy jëmee te du dal, mu daal di jàmm njaaxal bi, affaire si daal di dal ba fël dal si doj ba, moom gisut. Ba mu fëlee nag mu dal si doj ba, doj bi daal di tàkk, mu yaakaar ne dafa mbas dal si doj bi. Mu jamaat fett gi defaat noonu, mu jamaat fett gi defaat noonu ba muy juróomi yoon, mu daal di mar damm fett ga, yaakaar ne fett ga dalut. Ba mu xëyee gis njaaxale bi daal di daanu, gis fett gi nekk tey cinq yëpp daloon na, mu daal di rëcc moom kusaa yi. Moo tax ne la mastabaana ba mu leeree annahaaru bëccëg ga, nekkul annahaara, Annahaaru la. In uridu ila al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.